Bazin bu bees bu am classe, bazin bu bees bu rafet, bazin bu bees bu xew ci jamono, bazin bu bees boo xam ni vrai bazin star la. Loolu mooy bazin Veba. Bazin bu bees Veba génn Allemagne toj, génn France, génn Suisse toj, wàcc Bamako ñu koy xëccoo mu jeex tàkk. Bazin Veba yegg si Sénégal, ku ko indi ñu ne SM Sénégal moo ko fi indi. Bazin Veba moom la grossiste yi di laaj, moom la détaillant yi di laaj. Bazin Veba moom ngeen gis Bamako ñëpp sol ko, moom ngeen gis Nouakchott ñëpp sol ko, mooy bazin bu bees bi xew. Bazin Veba moom ngeen gis ci affiche yi, Salif Keita sol ko, Viviane sol ko. Bazin Veba, SM Sénégal moo ko indi Dakar. Bazin Veba, commerçant yi marché HLM am nañ ko jamono yi. Suñu service commercial 33 832 43 30, 33 832 43 30, wala suñu boutique 33 825 35 35 ca marché HLM, 33 825 35 35, wala woo ñu ci 78 540 55 55, 78 540 55 55. Bazin Veba dafa yegg si à temps ndax ñu changé nag ni ñuy solo, xaw a gën a bëri feeling, gën a bëri caaj. Ku ko sol ñu xoolaat la. Bazin Veba mooy bazin bu rafet bu bees bi génn ci korité gi, génn ci tabaski ji. Bazin Veba bu bees, Veba ak a xew.
Sénégal Ndiaye, Gaynde Ndiaye, équipe nationale.
Vivez la Coupe du Monde, l'événement mondial 2018 autour de la piscine du Radisson. Venez vivre intensément les matchs du Sénégal et tous les autres matchs sur écran géant autour de la piscine avec une carte spéciale mondiale réservée dès maintenant au 33 869 33 77, 33 869 33 77, avec des invités de marque, un carré VIP, tous autour de la piscine et en face de la mer. Nga ñëw commandé lu la neex, toog autour de la piscine, ñëpp toog, ngay seetaan match bi ci écran bu nganda nganda nganda. Kenn du Coupe du monde bi fu muy xewee fii ci Radisson Blu Dakar. Ñoo ngi leen di nekk, yéen ñëpp invité nañu leen au Radisson Blu.
Envoyez, recevez l'argent par Rapid Transfert. C'est instantané et plus fiable. Rapid Transfert. Plus de soucis de transfert d'argent. Rapid Transfert. C'est sécurisé et c'est d'Ecobank. Rapid Transfert. Téléchargez l'application Ecobank Mobile sur Play Store ou App Store. C'est pratique et facile. Ou sur rapidtransfertonline.ecobank.com. Effectuez vos transferts à seulement 1% de frais. Vous pouvez aussi vous rendre au point Rapid Transfert le plus proche de chez vous pour faire tous vos retraits. Qu'est-ce qui est plus sûr et abordable? Rapid Transfert. Avec paiement instantané. Rapid Transfert.
Ecobank, la banque panafricaine.
Xale bu jigéen bi njëkk romb, deram rafet lool. Ma ne ko: "Yow, looy sangoo?" Mu ne ma: "Savon créole extrait d'avoine." Mu jàpp doomam ci loxo. Ma ne ko: "Sa doom ji, loo koy sangee?" Mu ne ma: "Savon créole extrait de karité." Jëkkër ji rafet lool. Ma ne ko: "Yow, sa borom kër gi, lu tax mu leer?" Mu ne ma: "Savon créole extrait de miel abricot." Li moom ëpp na de. Savon créole doo am benn picc. Savon créole am na citron, am na carotte, am na miel abricot, am na savon créole karité ak savon créole avoine ak savon de Marseille. Ba noppi njëg gi woyof lool, xet gi neex lool. Am na ci boutique yi, détaillant yépp am nañ ko, grossiste yi. Ku ci bëgg, wooteel ci 33 827 28 45, 33 827 28 45 wala 70 409 92 06. Savon créole, man dama taamu miel abricot bi.
Mel ni poobar ak kaani gënu nokos.
Avec Post Cash, rechargez votre carte rapido où que vous soyez, chez vous, par application mobile et sur www.postcash.sn, dans les bureaux de poste ou chez les distributeurs privés. Avec Post Cash, consultez votre solde. Post Cash, pour tout, pour tous et partout. Da nga yëg coono lool ci sa yaram, naanal Rock Énergie. Rock Énergie moo lay jox cawarte bi sa yaram laaj chaque jour. Rock Énergie moo lay jox énergie foo toll ba nga mel ni Rock, ba noppi nga dëgër këj. Rock Énergie, certifié norme européenne. Boisson Rock Énergie, distributeur officiel alimentation Darou Salam, 77 220 04 11. Yéen tamit woote leen ngeen wut Rock Énergie ba noppi ngeen distribuer ko seen koñ, parce que nag bénéfice bi rëy na de. 77 618 08 75. Rock Énergie, naan ko am cawarte ba noppi jaay ko def bénéfice. 77 220 04 11. Rock Énergie, da ngay doon rock dëgër këcc.
Asalaamaaleykum mbokk yi, CCBM Electronics fas yéene gunge suñu gaynde yi ci mondial 2018 bii. Waaw, ba tax na defal nañu leen ay njëg yu xéewale ci écran plat de marque Westpool yi ànd ak garantie 12 mois. Ak écran plat Westpool yi da ngeen di am image yu leer nañ boo leen di seetaan seen match. Rax si dolli, télé Westpool boo leen jëndee ci suñu showroom CCBM Electronics yi wala suñu distributeur agréé yi, mën nga am chance su bokk ci ñiy gagné chaque semaine ay réfrigérateur, ay cuisinière yu mucc ay. Lii neex na ba dee, lépp ci supporter suñu gaynde yi rek. Kon nag mbokk yi, gaaw leen gaaw daw jëndi seen téléviseur Westpool ngir bokk ci yile xewal. Vivez la passion du foot en HD avec des téléviseurs Westpool. CCBM Electronics, de tout cœur avec les Lions.
C'est toujours l'Afrique qui gagne.
Ndax mas ngaa ñam warga argoni? Dama ni boyalal fourneau maa nga teg sa gaz ñu ataaya. Warga 100% naturel, du changer couleur de. Loo ci mënti dosé, lëwal bi du changer couleur, deuxième bi du changer couleur, troisième ba tarxiis bi du changer couleur. Warga argoni am na bu oyof oyof oyof, warga argoni am na bu fort. Ku ko bëgg a jënd, fenn rek la am original bi, da ngay ñëw marché Thiaroye Gare, centre commercial Cheikh Oumar Foutiyou Tall, wala nga wooñu ci 77 559 31 03. Bu dee da nga di amateuru ataaya, wooñu ci 77 559 31 03. Suñu siège mi ngi nekk allée du Centenaire, jano ak BOA bi. Yéen grossistes yi, mën nañ leen livrer. Woo leen ñu ci 77 149 48 10. C'est disponible à Mbour, à Kaolack et bientôt dans les régions. Warga Argoni, Chine de la bàyyeekoo, dañu fa bay warga bu neex boo xam ne gars yi ne Sénégal rek.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte di àndandoo ak yéen ci rajo Futurs Médias ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ñooñu di waa Radisson. Radisson nga xam ne mooy hôtel bu mucc ayib boobu nekk ci corniche bi fii, nga xam ni moo di diffuser loolu nga xam ni moom moo di match yu Sénégal yi, def ko ci écran géant en haute définition autour de la piscine du Radisson. Gars yi di ñëw di seetaan si, ñu am seen menu spécial Coupe du monde. Keroog gis ngeen bi Sénégal di football, daanaka gaa ñi fa la ñu dem toog autour de la piscine di seetaan match bi. Même gaa ñi nga xam ne dañoo nekk vacances, joueurs yu championnat de France yeeg championnat d'Angleterre yi nga xam ni jotuñu dem ci loolu nga xam ni moom moo di Coupe du monde bi, ña nga woon keroog Radisson. Ñu gis fa ñoom Maxwell Cornet, gis fa ñoom Emmanuel Adebayor, gis fa yeneen joueurs yëpp ña nga woon foofu, ñëw di noppaluku, di seetaan match bi autour de la piscine. Kon ñu si kontaan bu baax a baax a baax. Sénégal daal fi la gaa ñi ñëw vacances, gaa ñi demul Coupe du monde. Ah, ñi ngi wax sax naan ñoom Rabiot ñooñu ñi ngi ñëw. Kon daal saa yu Sénégal di football, Radisson macha Allah, ngir nga am nag togg bu mucc ayib, mën nga wax nekk ñu dencal la benn place, yow ak sa njaboot wala yow ak say xarit wala directeur généraux société yi. 33 869 33 77 ci Radisson. Di gërëm bu baax a baax Bazin Veba, nga xam ne mooy bazin bi génn ci julli ji, génn lool ci xew lool ci jamono. Waa Allemagne daanaka ba ñu ko génneek waa Autriche, daanaka foo dem ci àdduna bazin Veba la ñuy waxtaanee ci oyof gi. Ñu def ko textuellement nag pour que nag mu daal di ñëw nag adapté ci climat wu Afrique, ndax léeg-léeg nga sol bazin boo xam ne day diis ba jaaxal la, ngay ñaq lool. Kon nag bazin Veba macha Allah ci couleur yeeg yëpp. Di gërëm bu baax a baax Ecobank, la banque panafricaine, di leen wax ni mën ngeen télécharger loolu nga xam ni moom moo di application Ecobank ci Apple Store wala ci Play Store. Bu ngeen ko télécharger rek ngir yónnee ak jot xaalis ci rapide transfert, daanaka 1 % des frais rek ngay fay. Kon nag macha Allah, di gërëm bu baax a baax saabu créole, di savon créole nga xam ni ñëpp ràññee nañu ko. Savon créole nag da di savon de karité, am karité, am avoine, am miel, am carotte, am miel abricot. Daanaka daal saabu bi saabu bu baax a baax a baax a baax la, te am na fépp ci bépp boutique ak ci marché Sandaga surtout. Saabu créole mën nga ko, boo dee grossiste, mën nga ko am ci 33 827 28 45, 33 827 28 45. Di gërëm groupe La Poste ci seen taxawaay ci gunge bi, di rafetlu seen suñu àndandoo bu baax a baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax ak ci ñoom. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax Rock Énergie. Rock nga xam ni moom mooy boisson boobu nga xam ni ngir nga dëgër këcc wala boog boo bëggee liggéey guddi te doo nelaw, doo nekk di dajanti, boisson boobu lañ la conseillé. Di gërëm bu baax a baax Westpool, di téléviseur yooyu nga xam ni groupe CCBM moo koy distribuer. Westpool nag, lu tax ñu bëgg ko lool di qualité haute définition bi nga xam ni moom lay joxe. Te nag yamul ci promotion rek jëm ci Coupe du monde gi, am na tamit ay congélateur Westpool, am ay cuisinière Westpool, am ay téléviseur Westpool. Yooyu yëpp daanaka dañ ko garantie 12 mois. Kon Westpool, macha Allah, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di gërëm bu baax a baax Warga Argoni. Warga Argoni ñëpp ràññee ko ci taxawaay bi ak ci gunge bi. Xang pang ak bang daal di koy bay foofu ci Chine, mu di warga yi nga xam ni bés tàq la génn ci tool, ñu daal di koy ambale, daal di ne Sénégal rek. Moo tax ngeen di dégg ñu naan Sénégal rek ci warga. Daanaka fii dara doy fi bay des. Moo ci bëggee ci warga Argoni, da ngay woo grossiste yi, grossiste bii nga xam ne moo koy distribuer ci 77 559 31 00, 77 559 31 00, 03, ngeen baal ma, 77 559 31 03, 77 559 31 03. Warga Argoni, xang bang ak bang ñoo ko bay. Kon nag 9h tegal na 20 minutes. May nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Ndoye Bane, di suñu xarit, suñu séddoo. Mamadou Ndoye Bane, gaay naan ko sa Pire, man ma naan ko l'homme de Pire.
Waaw.
Maa ngi laa nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sama waa ji, di la bëggee. Waaw, di la ñaanal jàmm te naan la xanaa Njaay ñëwul.
Njaay nag gisuma ko ci, xam naa ne daal def na fi revue de presse, waaye gannaaw revue de presse beeg yooyu gisuma ko.
Daje na ak moom boori rond point Médina de, xaw ma fu mu jëm. Waaw, xam naa léegi mooy eski nag Njaay.
Bu ko embouteillage bi jàppee moom, bu ko embouteillage bi jàppee moom, macha Allah.
Ma di ziar waa Pire Sañoxor gépp ak la ko wër. Di ziar waa Mbarag lu Xule, di ziar waa Njéey, ah, di ziar waa Dogondu. Di ziar waa Meewaan bu baax, sunu taliba, ñu ngi leen ciy xaar ba léegi ba léegi. Tey nag dama am ndijaay ji wàññiku, sama ndijaay juñ naan ndijaay Salaam Ndooy. Non, Bekaay Ndooy.
Ndeysaan.
Salaam moo gaañu woon temps yii passé. Tey sama ndijaay Bekaay Ndooy moo gaañu ci Pire. Ñu koy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla xaare ajaane.
Ma ne.
Di ko jaal waa Pire gépp.
Ma ne.
Waaw.
Après nga dem service commercial fay tàgg bi.
Du ma dem fenn de, ba ma tàggee Bekaay it lii nga ma waxoon.
Demal service commercial nga fay tàgg bi.
Waaw, non.
Mais man chaque jour ma am dëj te du ma ko wax en direct.
Non, xanaa jaxal gi lay doon.
Chaque jour.
Li ngeen ma waroon a jaxale moom moo di yéen dem leen service commercial joxe leen ma ko fa.
Ma ne man chaque jour ma am dëj te du ma ko wax en direct.
Waaw, ma ne dama koy wax man, kuy xalam du ca jaayu, patron bee ko wax.
Ah.
Waaw.
Youssou Ndour moo leen jox boobu.
Moo wax loolu, waaw.
Ah, mais man joxuma boobu aval. Man lu tax mu jox leen ko yéen te man joxuma ko?
Moo ko way, ba mu ko woyee rek la joxe aval bi.
Ah.
Waaw, sama nijaay dafa gaañu ci Pire.
Normalement war ngaa dem service commercial. Chaque jour ma am dëj te du ma ko jàllale. Fa laa yem ak yow. Salaamualeykum. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Sama nijaay gaañu ngay ree.
Non mais non.
Ni sama nijaay warul gaañu ngay ree nag bopp.
Mais reetaanu ma, ni nga ko defee laay reetaan. Man neetaan nu ma ah. Maa ngi koy ñaanal te dinaa ko defal léegi 11 lixlaas. Mais amoo droit tàggee en direct.
Sama nijaay warut a gaañu ngay.
Salaamaaleykum waa Mamadou Mohamed Ndiaye.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane Bane.
Waaw.
Garal dinaa la ko fayal, xam nga ñoo bokk nijaay.
Waaw.
Bu sa nijaay gaañoo rek mel ne ni sama bos a gaañu.
Waay, vraiment sama gaañ loon, mais gis naa dañ, mais xaw ma dañ ñoo Sama digganteeg Boubacar Diallo, xalima fa jaar Diallo.
Non, di uyu ma, dinaa la ko fayal.
Dama ne. Dama ne. Dama ne.
Waaw.
Li ma wax aayul de.
Waaw.
Sama ndijaay man it daa gaañu.
Non.
Man ak yow a bokk ndijaay.
Non seulement Non seulement aayul, mais mooy dëgg.
Mais dama ne. Li ma wax mooy dëgg de.
Mooy dëgg.
Ah, quand même. Chaque jour ma am dëj te du ma ko wax.
Xam nga naru dama naroon a dem directement ci dëj ba.
Damay dem ci sama dëj tranquille. Waaw.
Njaay ni ma noo ñëwal rek.
Ah, mais boo demoon tam garaawul de.
Waaw.
Ban.
Njaay ni ma ñëwul, xëy xëy si rek garaawul, après nga dem.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Ah, mais ba tey waxoon ñu boo ñëwee dama koy tàggee de.
Waaw, mais ba il faut ñu tàggee ko.
Léegi da ngay bind tàgge.
Waaw.
Nga dem service commercial.
Waaw, dañ ko bind.
Benn tur bu ne 300 la.
Waaw.
Nga fay tur bu ne 300. Jàmm ñu Ami Ndaw ñëw tàggee la. Léegi yow boo bëggee tàggee en direct, Ami Ndaw lu muy liggéeyati?
De ñiy bind ñi Ami Ndaw ñi liggéeyul ci rajo lay bindal, waaye mënuma tiim micro ba pare sama nijaay gaañ tudduma ko wax, sama nijaay daa gaañ ci biir.
Baan.
Waaw.
Boo amee maam ak bàjjan ak tante bu gaañu, nga ñëw wax ko.
Waaw.
Au revoir, ndax ma am jàmm. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Boubacar.
Boubacar.
Lu waa ngaa bu wax, ñu ngi si jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm rek, di leen namm rek te di leen nuyu.
Ndeysaan, yàlla na jëm kanam.
Ku ma gis li nga may njëkk a wax mooy ana sa gaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ana sa gaay.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Démb dugg naa ci benn taxi, taximan ana sa waa ji, ma ne ko sama kan la ci. Parce que maa bari waaye de.
Maa la ko wax.
Mais alhamdulilah rek, dellu sant Yàlla rek Boubacar. Gërëm waa Sénégal ni ma koy faral di waxee rek, yàlla na seen jàmm yàgg. Ndax ñoom bu ñuy nekk ci jàmm rek, ñun ñoo ngi ci jàmm.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom bu ñu nekk ci jàmm rek, ñoom ñu ngi ci jàmm.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla def sutura.
Amin. Bisimilah, fu ñuy tàmbalee, express am na.
Aw indi woon nañ fi benn élément waaju lansete woon jabar ja.
Waaw.
Fan la woon? Liberté 5.
Liberté 6 no ay xottu butéel la ko doon kii.
Waaw, butéelu cuuraay yaag yooyu la xott woon. Ba am
yaram ba
génn dem, waaw.
Da ba pare daw.
Waaw.
Ñu yóbbu ko
police jëppal doon ko wër.
Waaw.
Jàpp nañ ko kay ba mu dem hôpital, fa la jaaree évadé.
Waaw, ñu jàppoon ko mu dem hôpital, mu jaaree fa évadé.
Waaw.
Jàpp nañ ko Thiès, police jëppal. Jàpp nañ ko instant bi waajaa ngi police jëppal.
Thiès lañ ko jàppee.
Waaw, Thiès lañ ko jàppee. Waaw, parce que temps yooyu yëpp waa police jëppal ñi ngi doon Ñi ngi ko doon seet.
ko doon seet.
Waaw, ñuy félicité bu baax a baax commissaire ba. Ndax boobu ba léegi daal moom mi ngi ci doon liggéey liggéey bu am solo. Waaw, xam
Gars yi dañuy def grand banditisme di jéem a génn Ndakaaru quoi.
Xam nga police jëppal dafa am commissaire bu bees bu fa ne boo xam ni. Waaw, day gone nag te xarañ, te li ngay wax ci gone rek souvent. Day xarañ te xarañ. Jàpp na waaja, xam naa ni moom waaja moom dina kii. Ka lakkoon boppam, ndaw sa lakkoon boppam it keroog dañ ko fàtte. Moom gaañu na.
Ndeysaan.
Waaw, gaañu na boobu mu war na mat une semaine.
Ki amoon jëkkëru tubaab ji.
Waaw, gaañu na week-end bële passé.
Kooku daa sori woon.
Waaw.
Rappeler histoire bi pour ñu ko déggul woon bële passé.
parce que Dafa jóge Mbuur. Jëkkëram dafa jóge Mbuur ñëw Dakar. Il paraît mu topp ko, bi mu ko toppee daal nee neen daal da koo fekk jigéen ca biir hôtel ba, loolu lañ wax. Après mu fekk moom affaire bi est-ce que préparé wu ko, parce que dafa génn hôtel bi. Su xëppoo essence taal boppam. Fii ci boori.
Indi woon nga photo yi.
Boori Ngor, photo, waaw, photo yaa ngi fi ba léegi sax.
Ñu gis photo yi. Mu doy waar lool.
Waaw, loolu moom.
Te ndeysaan xale bu jigéen bu rafet.
Waaw, moom waaw, loolu daal la def. Waaw, ñu koy ñaanal rek, ah, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Te yooyu yu mel noonu yàlla daal yàlla na fi gëj.
Amiin.
Waaw.
Amiin, amiin.
Dama xëy di xuloog journaliste yi.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko, ba ban bul xuloo. Bisimilah, fan la ñuy tàmbalee?
Waaw, léegi waxal journaliste yi ñu dimbali ñu ci suñu équipe nationale bi. Nañ ñu ci dimbali rek.
Waaw, mais journaliste yi dañoo war a bind.
Déedéet, man dama gis yeneen équipe nationale yi, yeneen pays yi boobu. Dañuy maanaam dañuy protéger seen équipe nationale.
Waaw, mais ñii defuñu dara.
Waaw, mais gis nga man pour man yii nii ñuy bind day déstabiliser équipe yii nii.
Déstabiliser wul dara.
Da koy déstabiliser. Kër goo dem am nay mbóot.
Benn journal bu nekk Pologne, xam nga bi mu xëyee démb lu mu titré?
Waaw.
Lewandowski était à Pologne pour embrasser sa femme, mais pas pour jouer au football.
Waaw, parce que Waaw, mais parce que da ko def publiquement moo tax.
en Russie pour embrasser sa femme. Waaw, mais ñun tey buñ ko defoon, buñ ko bindee ngeen ne na war.
Non, su ku ko ci def publiquement ñu bind ko publiquement, mais mbóot yi am Dama ni mbóot yi am ci tanière bi.
Mais journaliste yi binduñu. Waaw.
Nañ ñu ko dencal.
Non, oui ma. Amul dara lu ñu bind lu garaaw.
Non, garaaw na.
Imagine toi tey observateur. Gars yi ñi ngi ruumandaat naan Gassama ak Cissé neexawuñu.
Waaw.
Mu dem ci Gassama laaj ko. Mu ne moom musul yëg loolu, mbetteel la ci am sax bi mu ko déggee, te bu ko kenn waxati. Waaw, loolu nit ki soxla wu koo xam.
Dama ni nañ ñu bindal nu ñuy def ba dóor Japon.
Loolu nag Aliou Cissé koy bind.
Voilà, ñun ñëpp loolu ñu Aliou Cissé, ñun ñëpp nañ jéemee xool nan la ñuy def ba dóor Japon. Yii nii yii intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy nu ñuy def ba dóor Japon. Yii c'est des détails qui déstabilisent la tanière.
Ban.
Mais dis donc.
Xalaas fu ñuy tàmbale?
Loolu lépp ci xalaas la de bopp.
Ban.
Waaw, yaa ma jox loolu ma naan.
Lan moo tax?
Li nga ma jox la, loo ma jox noonu.
Rok.
Waaw, xam nga rok ji. Te rok ji waa Touba nee na ma nga fa commencé màgget ma manqué.
Rok amul Touba.
Waaw, moom am na fa. Mais ña fay jaay, ña koy jaay ci boppam ñoo ne ma nga fay manqué. Gars yi ni ñuy naanee rok jee garaaw.
Promotion kii West Pool yi.
Waaw.
Da koy tëb.
Ma koy tëb.
Waaw.
Ndax joxaguma la télé.
Déedéet, sam papa am woo démb ne ma su jeexee te aw ma télé bu fi jaaraat. Télé yooyu may dégg boobu si ko publicité, bu jeexee te aw ma télé bu fi ñëwatee.
Yóbbulal paa bi télé.
Tëbal West Pool yi.
Non, wuy ma.
Waa del wax ñooñu rek.
Wuy ma, yóbbulal paa bi téléviseur West Pool. Bàyyi li ngay def ba pare, télé bi dañ ko garanti 12 mois.
Boubacar.
Yóbbulal paa bi téléviseur West
Del tëb West Pool yi.
Léegi ban.
Waaw.
Nañu jox Mohamed.
Waaw.
Yónni ko ci paa bi mu yóbbul ko télé.
Wala ma yóbbu ko sax man.
Non, nañ ko jox moom.
Waaw, jox ko.
Nañu ji maa ngi woo léegi Bas.
Waaw.
Ah, CCBM Electronics. Mu jox ma benn Westpool.
Waaw.
Ma jox la ko. Nga dem joxal ñu ko paa bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, Boubacar.
Waaw, déedéet, man awma problème.
Wax dëgg Yàlla.
Bas Mbub laay woo léegi.
Waaw.
Balaa midi.
Waaw.
Sa téléviseur bi na yegg si fii.
Waaw.
Suba.
Waaw.
Nga yóbbul ko, nga yóbbante ko ci horaire bi. Mu jëm Ngaabu.
Ndax amul problème. Seetaan match parce que paa bi télé bi mu yor dafa Mooy télé yooyu ginnaaw gi am biir noonu.
Yow ku baax nga.
Waaw, télé bi Télé yi am gi di wang.
moom télé boobu la paa bi yor. Wang wang. Waaw.
Léegi écran plat lay paa bi laaj.
Vraiment paa bi nag.
Mais booy noo mën a xoole gàlle ba léegi télé bu am wang moo fa ne.
Mais maam ñaxa laalo est tactile ah.
Très tactile.
Astafurlah.
Fu ñuy tàmbalee?
Kii benn paawu Mouhamed Ndiaye la boo xam ne ak silmaxa la.
Ndeysaan.
Jabar jee ko dóor, Ndiaye doxalal.
Këram, këram. Paa bi dafa am soxna ñuy sëy. Yàlla def, Yàlla ak nattoom dem ba mu yàgg, paa bi bët yi muuru, maanaam mu silmaxa. Jabar ji teg ko dil, wut kayitu kër gi ba toog ci kër gi.
Def ci turam.
Def ci turam.
Mbaa génnewul paa bi?
Toj kër gi, modifié. Paa bi di ko wax Mu ne ko yoon këyit la xam te man am nay këyit, foo xam demal.
Mbaa génnewul paa bi? Mbaa génnewul paa bi?
Moom kay dañ ko nettali ci làmmiñu borom, déglu.
Bisimilah.
Ma nekkoon sama jabar takk ka nekk ak moom, jënd kër gi. Mu jëndee kër gi indi ko ci kër gi, ñu nekk. Kayitu kër gi nag ma jël ko def ko sama suufu lal ndax wóolu naa ndaw si. Ah, ma koy defee nag, ah, toog daal diggante bi ma am problème ak waa ji ma nekkaloon. Ma war ñëw Dakar wut si avocat. Ah, ma xool suufu lal bi doon seet sama kayit personnel, gisuma kayitu kër gi. Mooy saa seet ma ne ko waaw, sama kayitu kër gi fu anamu? Ah, man de gisuma, gisuma, bëgg ma ëpp lami. Mais comme le temps était précieux te waroon naa ñëw Dakar day ak sama avocat à 6 heures, ma dem ba ci yaayam déclaré ko. Yaay ji xool ma ba seppali ma, du mooyu ma. Ma ne ko nag du mooyu ma ci àddina, mu dooma du mooyu àllaaxira. Après ma dem cadastre fañ ko enregistré woon, dem ci directeur ba Alassane Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm. Dekk ni ko sama jabar de fam na sama kayitu kër. Aw ma temps nag di ko réglé ndax damay dem Dakar. Mais nag bu ko fi indee daal ak fu mu mën ci jaar, mayu ma ko, saraxu ma ko, lebal ma ko, fam na ko daal. Daal di continuer ñëw Dakar. Moom mu ñëwee Dakar nekk ci diggante yi, nekk ci diggante yi, Yàlla def atelier ba tëj, ma transféré ko Ndakaaru. Ma ñëwee Ndakaaru di lijjanti liggéey, di lijjanti liggéey, di lijjanti liggéey. Ci diggante bi am na sama benn xarit bu ñu nekkaloon, moom nag déclaré woon naa ko moom it affaire bi. Ah, ñu toog toog toog, ma nekk Dakar di nga jóg jóg di daan jóg di daanu ba booba en 1984 la woon. Liggéey na ma liggéey boo xam ni sama xel nekkatul ci kër bi, mais yëpp maa ngi moom ñi ngi ci kër gi. Am bés nag en 2005 falaa aye de, falaa fanaan, sama bët yi commencé. May ànd ak moom, mu naan ma demal seeti fii, demal xooli fii, demal xool ba mu wóor que ni nekk sama bët yi sëgg na. Falaa aye, ma jóge fa ñëw Ndakaaru, ñëw Ndakaaru, ñëw Ndakaaru. Après un mois, 2 mois, samay doom yoo xam ni juru leen, ndekete moom commencé na toj kër gi, commencé di toj, tëj. Ñu toj nag dafay nëbbu, tëj buntu bi yóbbu liggéey nag day tëj. Sama doom feebar, ñu wax ko kaw gëmu ko, mu dem ba gis ko waxuma ko. Bi ma téléphoné wax ma: ah papa de mbëggee ngay toj kër ga, ma ngay tabax kër. Man ko ah déedéet kat, ñëw ko fa laa mucc, waxuma dara, waxante wuñu dara. Xanaa kër boo nekkee ak sa jëkkër, même boo moomee kër gi boo koy toj, xanaa daani sa jëkkër maa ngi toj, parce que maa ngi loo xam ne moomu loo ko. Daal di ko woo téléphone ni ko waaw, dégg naa yaa ngi toj kër. Waaw, maa ngi toj sama kër, kayit a wóor. Man ko déet, bul toj, maa ngi dama kër yi wóor, kayit wóor, am naa kayit. Ah, baax na. Te laa jógee nag jóg sama bopp, jóg sama bopp, ñaan lu ñëw Ndar. Ma demee sama jarbaat bu doon seeg doomam, ma wax ko mu boole ma ak benn huissier. Ma dem ci huissier bi wax ko yëpp, mu enquêtel ma témoin yi. Benn magam bu ñuy wax Maguette Dia la jëloon témoin. Kooku ba mu ko enquêté daf ko ni man kat xaw ma ci woon loolu, sama rakka daal ñëw na ma woowal ma rek, ma ànd ak moom seedeel ko. Am keneen kuy wax Taala Ñang, dafa daan jaay pièces détachées, moom itam wax loolu. Après nag ma dem urbanisme. Léegi urbanisme nag bi ñuy recensé Pikine, dañu doon recensé ba ñëw ca kër ga. Bañ dikkee nag ndaw si ni moo moom kër gi. Waa koñ bi ni leen nag moomu ko de, ci kër ma ko moom, mais moomu ni moo moom kër gi.
Moom sama jëkkër ma ko may, moo ma ko may, maa ko moom, sama jëkkër ma ko may. Urbanisme nag ngi doon recensé, jël kayit épinglé ko turam, def turam, épinglé ko sama kaw tur. Ñu ko ci épinglé. Alors ñu defee enquête bi nag, may itam ñëw, ñu dem kayit yi dem urbanisme. Directeur urbanisme nag woonu ñu daje Pikine ci bureau ba, wax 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 wax, réunion, waxante waxante ba directeur ba ci boppam ni ma ndaw si jubul, moomu ko. Léegi man sama yaay dafa feebar, damay dem Kolda, su ma ñëwee nga seet si ma. Ma toog ba mu dégg ni ñëw na, ma dem fa seeti ko. Ma ko seetee nag, ci diggante bi doomu magam ji dafa nekk un gars influent, docteur le politicien influent, dem ci directeur urbanisme, moom itam xaw ma lu waxante ak moom. Ba ma dikkee, directeur urbanisme changé avis, ñi ma léegi xam nga ñoom joolaa du nëbb, ñi ma docteur Dia ñëw na fi, wax na ci moom itam, di wax na ci, wax na ci. Mu ne comme docteur Dia wax na ci, léegi man mënatuma ci dara. Ci laay nag xamee ni kii du gaaw sotti noonu. Ma ñëw Dakar, am sama avocat, jël ko jox ko. Léegi ndeke moom may commencé tabax. Sama avocat ni ma léegi nañ attaqué. Fekk diggante bi urbanisme wax naa leen ko, urbanisme dem ba ci moom, ni ko arrêté kër gi, arrêté liggéey bi, dafa nekk ci wax arrêté, muy liggéey guddi. Ñooñu arrêté waat, arrêté loo ko, bind ko lettre, këyit waa ngi ci dossier bi, bind ko ni ko arrêté këyit bi, mu bañ. Après mu dem ca chef de quartier ba, xamul lu mu commune ak moom. Entre temps nag urbanisme dem na, ñu indi fa droit à la vie, société la buñ jox gérance Pikine. Alors ñooñu fa nekk nag, alors ndekete ñoom itam am na ak ñoom combine ak chef de village bi. Alors ñooñu doxal jox ko carnet ba pare ni ko léegi da ngay verser, boo motalee jox la titre foncier. Ñoom daal reconnaître nañ ko moom. Alors ma ne pat sama avocat ma ne léegi bu ci toppatoo yooyu yëpp, nañ toppatoo yoon rek. Après avocat bi ñu def jugement pour arrêter travaux yi. Tribunal condamné ak arrêté travaux yi, mu toog ak mu continué at di liggéey guddi. Mu constaté yëpp. Sama avocat ne léegi bu ci sonn, nañ topp jugement bi rek, boo ko buñ ko gañee day génn yëpp. Après ñu defaat beneen deuxième jugement bi. Premier jugement bi, huissier ñëw, huissier dem, dañ ko layoo, ñu ni dàq nañu sama wax, mais nanguwuñu waxu ndaw si. Xam nga loolu sottiwul.
Mi ngi noonu.
Ban li triste na de.
Torop torop torop.
Loolu de la ñu ko def.
Torop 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 sax.
Lii moom lu ciy pexe moom. Ah, avocat moom mi ngi ci.
Waaw, mi ngi ci, mais nag xam nga genre yi soo amul doole lool dañ lay sëlëmal de. Te paa bi dafa silmaxa, ànd ak benn doomam, xama jarbaatam, fii la ñëw ci rajo bi. Te xam nga gars yi moom fii moom soo foorul lool, amoo bàjjen, amoo nijaay. Ah, dañ lay
Mais ñooñu amul ñu leen di dimbali ak yooyu, benn organisme wala affaire humanitaire ku ko mën a dimbali wala yooyu?
Waaw, dimbali ja porter combat bi.
Waaw, porter combat bi.
Ah, loolu de xanaa sunu gars yi baaxee rek, xam nga comme maire boobu ñu nangu woon këram. Frère bi nangu woon këram.
Waaw, boobu moom dañ cee taxaw ba mu retrouver këram.
Waaw, benn kilifa daal moo ci taxaw, jëlal koy avocat ni ko acca. Ñu dem ba mu récupéré waat këram.
Mais pas bi.
Seulement xala de. Suñ ko jàppale Suñ ko
Triste na de, Ndiaye.
Ñaar réew mi foofu Moom brigade spécialement wàllu kër ak suuf.
jàppale.
Loo xam ne duñ lijjanti lu dul loolu, kër ak suuf. Mën di mën a enquête yi, di dugg di génne, di xool ndax kii moom kër gi, ndax war na fee dëkk. Est-ce que il faut que mu am loolu, bu dul loolu du sotti.
Brigade suuf.
Kër ak suuf kay, dëkkuwaay, habitation.
Mais problème la de.
Démb oto la woon, tey suuf.
Waaw.
Brigade yi nga nar a ubbee nar a bari.
Non, mais suuf moom problème la.
Bu rëy.
Suuf.
Waaw.
Mais nit ñi dañuy ñëw suuf jaay ko ñetti nit.
Mooy yow.
Bu ñu demee ba notaire yi jaay, xaar ma noppi sax.
Mais xoolal Boubacar. Benn xalaas express, Pape Balla Gueye moo ma ko jox.
Waaw.
Dafa am lakk gu am Kédougou. Ndeysaan, madame Mariama Kandé. Étudiante la woon ca ISEC bu Kédougou. Lakk gi ay 5 heures du matin la. Ci la faatu, doomam faatu ci, doomam joo xam ne amul sax 2 ans. Ñaari belle-sœuram ak ndeysaan mbindaanam.
Déedéet kay.
Waaw, mbir bu doy waar.
Massa.
Yéeme na, yéeme.
Pape Balla ñu ko jox léegi, doy na waar.
Massa, massa, massa.
Waaw.
Lan la door visa wala xalaas Maroc fooy jëm?
Noonu nañ dem ci visa bi, après ñu tëjee Maroc bi. Mooy école yi ma la doon wax rek.
Waaw.
École yi bari yi ñu ubbi ci dëkk bi rek.
Waaw.
École yu bari yi nekk ci quartier yi rek, sa quartier ba xam naa am nay école, sama quartier am nay école, école yoo xam ne état bi xamu ko, reconnaître ko. Booy di fa dem di fa inscrire, dañuy dem ba borom école ba naan leen dama leen wutal bourse, dama leen yóbbu ngeen tukki, comme la xew ca waajee dem daw léegi dem Tamba ak waaja jaawo rek.
Waaw.
Ak li xew ci yeneen kii yi rek, da ngay joxe 150 000, da ngay joxe 400 000 ak ay kii net ak ñoom seen kii nag. Dafay jël booy ni leen dama leen di yóbbu bitim réew, encaissé seen yaay yi dem dajale ji xaalis jox ko mu seey. Daf koo def nag benn maire boo xam ni maire bi fi mu ne moom la mu amoon la dajale jox ko maire bi, kam doomam jëm doon yóbbu sax mi ngi ko doon wax naan ko yaay defal attention, lii wóorul. Maire bi rek gumba rek bëgg a yóbbu doomam. Di verser waa ji rek, verser waa ji, waa ji ni fes jël ay bagaasam dem.
Te am na ñeneen ñu ngi ko jot a def.
Waaw, te waa ji fa mu nekkoon nag dafa amoon gardien. Waa ji bi mu xëyee dem nag dafa am fàtte ay passeport, passeport yaa nga ca gardien ba, maanaam passeportu gaa yeneen étudiants yi. Ñu ci bari ma nga ca gardien bi, gardien bi téye de ni su waa ji ñëwul du ko joxe. Ndax waa ji ñi mu dóor ñoo bari. Maire bi nag daf koo topp wóor ko ba gis papaam ak yaayam, ay parents mi ngi dëkk Mermoz, gisul waa ji.
Est-ce que boo fàtte, est-ce que bàyyiwu ko fa exprès?
Mermoz gi.
Waaw.
Xam naa
waa ji mer.
Waa Mermoz dinañ dóor. Waa Mermoz ma defe ne ay Richard dafa dëkk.
Ah oui, yow ban Richard? Dóorkat yi ne
Ma defee ne Mermoz ak Fann Résidence, ma defee ne ay Richard dafa dëkk.
Mooy yow sawaay, dóorkat yaa nga fa de. Dóorkat yi ñu ngi fépp.
Dóorkat yaa ngi fépp.
Fépp lañ ne, fépp, amul fépp fooy làmb.
Waaw, mais du ma yóbbu ngeen, gis ngeen dóor fu ne, mais Géejawaay ba léegi gisu leen fa dóor.
Kan ci?
Ñun Géejawaay ba léegi dóor ñëw géej jóge fi. Ñun waa Géejawaay dañoo civilisé te yaru, ba léegi dóoru Géejawaay
Est-ce que du école de formation ba fa la ne sax?
Newul foofu. Géejawaay moom ñun bokkuñu ci yooyu.
Waa ji dem Maroc jël bagage yi jàmbur yi war koo indi ne la oto bi daa takk.
Waaw.
Géejawaay la dëkk.
Njaay.
Dëkkul Géejawaay.
Pape mooy Pape Ndiaye.
Waaw.
Dëkkul Géejawaay.
Géejawaay la dëkk kay.
Géejawaay ci fan?
Ah.
Wax ñu ko ñun ñu topp ko.
Sam Notaire.
Xam nga fa mu dëkk?
Sam Notaire la dëkk.
Mbaaw. Mbaaw.
Non.
Waa ji mbaaw la dëkk.
Mbaaw sori na de.
Mbaaw laa jël kii, mbaaw la dëkk.
Sori na de.
Mbaaw.
Waaw, baax na.
Waa Géejawaay ñun dañoo civilisé de.
Ah, baax na.
Waaw, yiw yaru wax lu baax def lu baax.
Bu tax suba may ne la dóorkat yi Géejawaay.
indi dóoru Géejawaay, boo amee dóoru Géejawaay indi ko.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Amul problème.
Boo amee dóoru Géejawaay indi ko, waaw. Man
Ñu déglu femme bi.
Waaw, Ndoye Bane, waa ji dañ ma ko présenté woon, benn xaritam ku mu doon liggéeyal. Kooku nag léegi mi ngi France. Kooku mi ngi France. Kooku moom moo ma ko présenté woon. Kooku moom léegi mi ngi France. Waa ji mi ngi ubbi woon école kii rond point 6. Rond point 6 la ubbi woon benn école. École bi mi ngi tudd Bilama Group. Waa ji mi ngi tudd Amadou Sow. Mi ngi juddu le 6 juillet 1974 à Njang Fall. Papaam mi ngi tudd Ibrahima Sow. Yaayam mi ngi tudd Kumba Duun Fall. Ñi ngi dëkkee Mermoz, ci koñu juma Mermoz bi. Foofu la yaayam ak papaam dëkk. Papaam mi ngi tudd Ibrahima Sow. École bi mu ngi ko ubbi woon rond point 6. Soo buggee tam gardien bi ci boppam mën naa fexe noo ko jotee, moom it dina la wax passeportu xale yi mu jot a confisqué ak yenn bagage yi mooy yi mu fa bàyyi woon. Soo retourné nag am ku mu yebal pour ne nañu jël yooyu. Léegi nag gardien bi bañ. École bi da ci doon jàngale, en même temps day génnewaate tam. Léegi ñu boole woon ma ak moom. Ki ma booleeg moom nag léegi mi ngi Europe. Bi ñu demee ma expliqué sama doom am na bac, def na un an cité, léegi génn rek la bëgg. Mu ne ma amul problème. Mu ne ma léegi Suisse. Mu laajoon ma 200 000, ma jox ko, mu essayé Suisse, marché wul. Mu ne léegi France. Bi ma waxee France, ma ne ko waa foofu mbaa dina baax? Mu ne ma France dina baax. Ma ne ko léegi 200 000 yi moom ngay jël nga dugalaat ko fii. Mu ne ma waaw, xam naa ne noonu laay def, mais après su dee baax na di nga ma dolli. Ma ne ko amul problème. Mu essayé, marché wul. Bi ma oowee wax ma ko, ma ne ko man daal léegi sonn naa, aw ma tam xaalis boo xamante ne dama koy yàq, jigéen laa, susuma ci kenn te sama doom rek moom laa yaakaar. Mu ne ma Canada de c'est sûr dina baax, ndax Canada ñoom dañoo soxla. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko mbaa cherul? Mu ne ma ah, di nga génn de. Damay joxe permis d'étude 108 000, ma jox ko. Mu ne naa ko joxaat réservation chambre 108 000, mu nekk 350 dollars. Nee na ma yëkkati jox ko. Mu ne nag léegi pour école bi il faut ma joxe 1 million 100. 1 million 100 yooyu bala ma koy dajalaatu sonn naa trop. Bi ma ko dajalaatoo ba yóbbu ko nag, ma ne ko maa ngi nii, gis nga ni mu yàggee, damaa sonn, fu nekk lebaatu naa fa pour ma am 1 million 100 yi ma jox la. Mu ne ma mère dina baax de, billaay dina baax. Man fan la sama xel njëkkee teeyee Frais de visa yi, mu ne naa ko jox 65 000, moom mooy déposé. Ma ne dama ko jox sama doom, ne ma maa lii wóorul de, normalement man maa war a déposé sama bopp, mais ma gumba taxlu rek daal di jël xaalis bi jox ko mu dem. Ci li mu wax, mu ne dem na déposé, ndekete yoo dara du ci dëgg. Dernier moment daal laa xam ne kii dafay aw sama kaw, te sama doom moo ma ubbiloo sama bët. Ci laa xamee ne kii dafay aw sama kaw, fekk c'était trop tard, ndekete toxu na ci école ba. Man daal benn jour ma ne naa dem mu remboursé ma, bëggatuma. Ma dem gis mu dindi plaque ba. Ma laajte gardien la, gardien ba ne ma man fi mu nekk ni moom laay wër, ndax ndekete guddi la roñ bagage yëpp daal di dem yóbbu këram. Gardien ba bureau ya fexe na ba confisquer ay passeport xale ak ay documents. Léegi moom ndekete am na taxi clando buy daw Liberté 6, mooy taxi yooyu di nekk ci rond point 6 bi, am na ci buy daw. Kooku oo gardien bi ci numéro privé, mu ne dafa bëgg ñëw récupérer bagage yi. Paa bi nee na li ma ci metti mooy numéro privé la, mais bu doon numéro boo xamante ne dina ko gis, kon day dem Sonatel ñu localiser ko. Ba pare xamul tam marque oto bi daal. Nee na même moom mi ngi wër Sow. Dem naa gendarmerie, laaj nañ ma, déposé naa plainte, joxe naa filiation yëpp, ñu ne dinañ ko def mandat d'arrêt, mais gisuma dara. Dem naa DIC, ñooñu aussi ñu laaj ma, ma wax leen, ñoom tam même chose, mais dara. May laajte di laajte di laajte ba xam kër papam, ndek papaam ak yaayam ngi dund te daf leen rayoon. Nee na papaam ak yaayam dundutuñu, mais maamam lay dem seeti ju Louga. Ndekete dara du ci dëgg, ndekete papaam ak yaayam ñi ngi Mermoz bii. Bi may laajte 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 ba ñu woon ma ba ma dem fa, papaam nanguwu ko woon xam, mais bi ma insisté na ma la ma ne waaw. Ma ne ko nag man daf ma amel xaalis boo xamante ne jigéen laa, susuma ci kenn, te damaa bëgg mu fay ma. Mu laaj ma nu mu demee, ma wax ko, mu ne ma léegi munu ci dara, bañ koy joxante fekkante wuñu. Léegi nag li mu si mën rek loolu mooy su wootee dina ko wax. Ma ne ko am, mu ne waaw. Ma ne ko fan la nekk? Bu teyee mu ne ma Ziguinchor, bu subaa mu ne ma ay Matam ci benn projet français. Ma ne ko waaw. Mu jox ma numéro am, ne naa koy woo de temps en temps. Yenn saay bu ma ko oowee mu jël, yenn saay du jël. Su jëlee dafa naan ma déggugu ko, loolu mënul nekk. Xam naa ne mi ngi dégganteeg doomam, loolu mënul nekk. Léegi ma dellu dig wax leen ko, di convoqué paa bi. Paa bi dem, paa bi nag xamal leen ne biñ koy joxante moom fekkeewu ko, ba pare gëj na dégg doomam. Loolu daal la teg ci loxo dig. Nee na gëj na dégg doomam, biñ koy joxante fekkeewuñ ko. 2 millions ak lu topp mënuma ko bàyyi noonu mu dem, te jigéen laa, sësuma ci kenn, awma lu dul sama doom, bëgg ëllëg bu tekkee man mu jàppale ma, mu aw ma. Sonn naa ba fu sonn yem, sonn naa ba fu sonn yem.
Ñun dañoo tere ba sonn.
Ah.
Dañoo tere baan ba sonn, nit ñi ñuy jël seen xaalis di ko joxe, di ko joxe, ña dañuy yóbbuwaate, dañoo.
Seen ndey liggéey rek.
Ah, ñan la seen ndey liggéey?
Dóorkat yi xanaa.
Liggéeyu ndey bu baax kay yeggul ci wër di dóor nag baax.
Waaw, mais dooy dóor yow kay, liggéey nga liggéey sa xaalis. Dem fekk koo xam ni day wër di dóor. Kaay mu yóbbu la France, ku mën a yóbbu kenn fii? Kenn mën a yóbbu kenn France, kenn mënta yóbbu kenn Amérique.
Nee na ñàkk na 1 million et quelque.
150 dollars yee nag, 65 000 yee nag.
Xoolal, tegoon 1 million bi, jël doom ji muy dem ci ambassade yi, ambassade bu mu dem fay frais visa, demandé, bu ñu ko mayee baax na, bu ñu ko refusé mu ñëwaat jëlaat xaalis dugal ci.
Quand même.
Balay 1 million bee mat mu am visa.
Quand même.
De li ñuy fay gars yi sax, li ñuy jox, li dóorkat yi di lekk ci ñoom. Suñ ko investiroon ci boy bi mu liggéey.
Ah mais xam nga dafa am ñoo xam ci boy yi ñoom li ñu gëm mooy nañu tukki. Man xam nga ban xeetu tukki laay bañ.
Ah.
Jël gaal gi wala dugg ci désert bi.
Ca lañ jëm léegi ci kanam.
Mooy xaar bi ci topp.
Waaw, bi ci topp.
Fan lañ jëm?
Ci li Mouhamed wax.
Ñu doon jéem a tukki.
Booy
far raté yam Maroc.
Ah.
Booy dañ doon jéem a traversé, ñu jàppee leen Maroc. 123 sénégalais lañ, ñi ngi ci benn néeg ñu tëj. Li naa la woon léegi, maa ngi yónnee Ndiaye vidéo bi léegi. Ñu ngi Waaw.
Vidéo bi fan lay dugg? Page xalaas. Nañ leen déglu ba pare.
Déglu leen.
Fii si Maroc dañ fay ñëw lu mat 25 jours. Portable bi ñor dañ kaa sàcc si benn naar pour maanaam mën a wax suñuy soxla. Fii ñu ne nag xamuñu si lu nekk si guddeeg bëccëg. Ñun nag liñ bëgg mooy dellu suñu njaboot, parce que ñun Espagne moom taxoon a jóg, mais soxlaatuñ dellu Kayaar gën dëkk ak ñi ku ne am na foo dëkk. Ñii Ndar lañ dëkk, ñii Fuuta, ñii Ginne, ñii fu ne nit ñaa fi. Waaw, ñii Touba, ñii Tiwaawan, ñu ngi nii. Te ñun nag ëllëg ñun ñooy woote. Leen nag lañ bëgg trouver solution tey tey. Bu trouver wul solution tey tey, lu mu dégg ñu na bu déggee ay bekken, bu fi ne di jaare kenn, bu fi déggee ay moor, bu mu jaare kenn Sénégal, parce que ñun lu ñuy wax dañ koy def. Man ba ñu maa fës, man maay booy Kayaar, na leer. Kuy ragal li nga doon Daa fekk nga gën saa ñaaw. Man Kayar laa, moom laay tiitaroo te xam na Kayar. 128 personnes moo fi ne. Am na ay booy yoo xam amuñu 12 ans, am ñoo xam ni amuñu 14 ans, ñenn ñi ngi feebar fi mu toll nii, kenn faju leen. Waaw, leen nag leen bëgg moom mu faj suñuy aajo mooy.
C'est que suñu situation fi ne nii moom moo xaw a critique, parce que ñun instant bi dañoo bëgg ñu bàyyi, ndax fi ne nii gars yi dañoo nekk fii di ñu politiquer, te ñun politique ñun dañoo bëgg a ñibbi Sénégal te dañoo sonn. 128 personnes moo nekk fii ci Maroc bëgg a def le tout pour ñibbi. Ñun yow rek la ñuy déglu. En tout cas ñun ñëpp ñu ngi ànd, ñun ñëpp toog, ñun ñëpp a ngi toog di la déglu. Waaw, dem nañ yaakaar si yow nag. Fii am na ñoo xam ni sax dañoo sonn sonn, xoolal ba maara détail, ñenn ñi dañoo feebar wérul, wax ko ndoy. Waaw, état bi kenn wérul, ñun sonn nañ.
Bu mu yabal kenn, ñun dañoo bëgg a ñibbi rek. Bu mu yabal kenn muy wax ak ñun, ñibbi leen bëgg suñu réew. Loolu yomb na. Maa bëggoon bëggatuma ñu tëj la si néeg, ñun ñii ñëpp xoolal bii néeg ni mu xate. Loolu yomb na, ragalul si dara nag. Bañ ñu dee, bañ ñu dara, te buñ deewee nag lu mu si gis mooma. Waaw, te ñun nag li ñuy xaar sa daa bëriwul, mooy ñibbi leen bëgg. Mu wax c'est clair. Ñun am na loolu naqari quoi, parce que ñun ban fi nekkee ba léegi gis ñu benn doomi Sénégal mu ñëw fi. Te fii bu fi benn américain newoon, président Amérique ñëw na fi ba jël doomam bu yàgg. Gambie gi la gën a jege, bu fi doomam nekkoon jël na doomam ba yóbbu. Yow 128 personnes nekk Maroc gi boobu ba léegi, benn nit koo xam mooy représenté état mu ñëw wax si yow. 28 ñu ngi fi 27 jours, te ñun dañoo bëgg a dem suñu njaboot. Koriteewul fa, defuñu da koor gépp fii leen ko koore. Ñenn ñu wóoruñu parce que dañoo feebar. Am na nag lu naqari te nag bëggunoo def leneen lu dul lii ñu def. Leneen lu mu gis nag, bu mu ñëw Sénégal duñu jaar, duñu teer. Ñun dañoo bëgg mu yóbbu ñu si yàbb. Bu ñu yóbboo sax ban àgg, bu mu ñu teeru sax, bu ba ne yóbbu rek leen bëgg. Loolu c'est simple.
Mais Ndoye, ñi dañu bëggoon ñi li ñu dégg Libi, dégg ko yëpp, terewul dañoo jël gaal jéem a jaarati Espagne.
Nii nga ma ko waxee laa leen ko waxee ni leen booy bu leen ñu fontoo. Bi ngeen demee yàggul, coow li xew ci dëkk bi yëpp, ci réew yi ngeen koy dégg, dégg ngeen coowul Libi bi.
Waaw.
Émission nañ ko, tem nañ ko, revue de presse nañ ko, wan leen ay photo, wan leen ay image, terewul ngeen jàpp ci yoon wi di dem.
Tey mais ay 12 ans nu ñuy demee foofu?
Waaw, loolu mooy problème bi. Façon bu nekk nga fa. Léegi nag ngeen xam loolu lépp ba pare jël risque yooyu dem. Lu nit ki lu mu góobee na ko gar. Na leen seen état jàppale gaa su dem jëli leen ak yooyu, mais bu leen fi teg benn pression kenn, parce que lii nge soo gisee ab teen fee dara jotu la, dara jofu la, dofoo dina jàpp la nga dem dugg ca teen ba, na ngay jël say responsabilité. Mais nag du caag du tere tamit.
128 personnes.
Waaw.
Nu ñuy gisee li xew Libye.
Waaw.
Gis li xew ci désert bi. Gis li xew Maroc. Gis li xew Espagne. Gis lépp ba pare di dugg ci gaal di dem.
Waa pare di menacer.
Léegi ñoom kan la ñuy wax naan dañoo bëgg mu dimbali?
Président la ñuy wax, nee nañ leen président gis nañ ko ca coupe, ca match ba muy supporter ñooñu.
Ah, kon ñoom seetaan nañu seetaan match.
Waaw, nee nañ ñooñu ay kii lañu, ay sénégalais, ñoom it ay sénégalais lañu. Man leen yéen a ngi comparé lu bokkul. Ñii dañoo dem pour ñafe ji pour.
Mais ñoom dañoo tilimal suñu der.
Cause nationale la.
Dañoo tilimal suñu der sax.
Voilà.
Loolu day gudd. Ñooñu dañoo dem ci yoon, ñoom demuñu ci yoon.
Voilà.
Gis nga ban léeg-léeg damay dégg ku ciy wax comme moom li mu expliqué, américains yi bu ñu fi nekkoon seen état jël si leen.
Gambien bu ñu fi nekkoon.
Français yi même chose. Mas ngaa gis américain bu jël gaal dem réewu Afrique te kenn yëgu ko? Ñoom bu ñuy génn dañ leen di yëg, fa ñuy jëm bu ñu fa yeggee dañ leen di yëg. Moo tax bu ñu fa amee problème dañ leen di taxaw. Mais yow man te leer na ma ne état bi yëguñu ne 128 personnes yooyu jóge nañ Sénégal dem Maroc. Beneen bi ci topp mooy xale bu 12 ans. Jàngaloo woo ko. Jàngaloo woo ko métier, yaroo ko, yoroo ko, yiiroo ko, yeddoo ko, yamale woo ko, yëgoo ko, lu dul di ko dugal ci gaal muy wutali Maroc.
Pour jàll dem Espagne.
Nañu xalaat. Ñaata Marocain ñoo nekk fii Sénégal?
Bari nañ.
Amee.
Bu dem yombee woon noonu, Marocain yi ñoom seen bopp du fa du ñu dem.
Du ñu ñëw fii, dañuy toog foofu liggéey continuer.
Ñoo la gën a Ñoo la gën a bëgg a dem sax.
Nañu toog ci réew mi liggéey réew mi, nañu jàngi, nañu formé wu ji. Nañu bàyyi gaal gi ñuy jël. Chaque jour ma wax leen ko, Abdou Guité nee na tukki bu jaaree ci yoon sax coono la. Nga tukki par exemple am sa visa, billet, tout ça, jaar ci yoon sax coono la.
Bu rëy sax.
Gis nañ fi ñu dem ba buntu ba ca place ñu mu tëddi la Défense.
Waaw.
Seen biir di fa daw.
Waaw.
Non, dem ba place la Défense.
Waaw.
Coono jàpp leen ñu photo wu photo ba kenn xamul lu muy nirool.
Waaw, dëgg Yàlla.
Te avion lañ jël.
Te avion lañ jël de. Dal Dal hôtel.
Sol costume. Teg ci teg ci teg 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 ci De tel costume teg ci lan?
Dal hôtel. Waaw, teg ci manteau bu garaaw vraiment.
Manteau.
Wax dëgg Wax dëgg Yàlla.
Non, sol sabadoor teg ci manteau.
Non.
Mais nekkee la ko coono goo xam ne ca France.
Aha, c'est que li ma ci jaaxal, xam nga dama daan toog fii, gars yi moodu moodu yi naan fee neexul.
Waaw.
Ñi ne fii naan leen ah moo. Xoolal Mais man moom wax dëgg, xam nga man damaa demoon vacances yi.
Dañoo bañ ñu dem.
Waaw.
Mais neexul de, yombul de.
Yombul.
Waaw.
Non, yomb.
Moodu moodu bu la yónnee 10 000, na nga julli ñaari yaaka ñaanal ko.
Moodu moodu, dolli si, dolli si ban.
Moodu moodu bu la yónnee 10 000.
Waaw.
Na nga julli ñaari rakka ñaanal ko, 10 000 yooyu yokk ko ba nekk million. Waaw.
Xam nga lu koy dëggal, nu ma koy firndelee? Moodu moodu wala faatu faatu bii jël 20 000 francs yónnee la ko. Dafa économiser paasu taxi, buuxante ci métro yi. Pendant ce temps yow, diggante Sandaga ak Médina boo koy jël, taxaw nga, c'est-à-dire yow nga heure bu la neex. Ndékki sa ndékki ba mu mool. Nga taxaw fii waxaale sa taxi 800 mu wàcce la Sandaga. Moom mu buuxante ci métro yi. Njëkkante wàcc. Métro bi daa tardé. Fee la wàcc. Xaar leen, mi ngi ñëw. Loolu lépp muñ ko jël xaalisam yónnee la ko.
Dëgg la.
Nga ko koy xeebal. Moo tax li baan wax dëgg la.
Waaw, booy yi nag.
Tyson ne woon na fi alalu mbër ku ko lekk te mayu la ko du la lew.
Waaw.
Mais gis alalu moodu moodu ku ko lekk te mayu la ko. Billaay du la lew.
Te surtout te ñaanaloo ko. Ay jàmbaar dëggantaan lañu. Mais booy yi dañ xam ne li leen teg, ñoo ko teg seen bopp. Mais bu
128 personnes ñu tëj leen ci benn néeg, ñoo ko tëj seen bopp.
voilà. Nee nag ne leen nguur gi jàppale su ma nee ne indi leen ñu ñibbisi. Maroc soriwul. Ne leen 123 personnes la.
128.
Waaw, 128, ne leen yabalal avion ñu indi leen.
Mais xam nga avion boobu xaalis la.
Wax xaalis la, mais nag xam nga doomi réew Non, man li kenn àndul ak ñoom.
Mais vraiment ñii tamit.
Mais puisque nag bala leen ba ndogal li leen fa dal, ne leen jël si. Te journaliste yi nañ ñu dimbali ci sunu gaynde yi. Nañuy wax seen i baax seen i Non, du mën a jeex noonu de, du mën a jeex noonu, du mën a jeexee noonu bub sunu ik dañoo nekk ci yoon bu ñu ko yàqal bubs.
Émission bi jeex na.
Yow yaa ngi Dakar, bu ñu waxul ci la xew ci Russie doo xam ne
Ban Jërëjëf, émission bi jeex na.
Mais nañ wax nañ wax yu baax yi.
Jërëjëf. Ban jërëjëf.
nañ wax lan lañ def pour Waaye dañuy wax Kër goo dem am nay mbóot, est-ce que wax nañ seen mbóot yi, mbóot yi ne seen biir kër yi?
Ban jërëjëf. Ban jërëjëf. Mbóot rédaction yi dafa am mbóot.
Kër goo dem am nay mbóot.
Est-ce que rédaction yi dafa am
seen rédaction yooyu ëppi mbóot te waxuñu ko. Nañ wax Waaw, nañ wax te li mbóot yi ne wax ci ne ndax ci ne rédaction yi te bàyyi mbóotu tanière bi.
Rédaction yi dafa am mbóot.
Mbóotu tanière Nañ bàyyi ba coupe du monde bi jeex ñu génne ko.
Merci. Merci beaucoup Ban, au revoir, ciao ciao.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee,